Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di ziar bu baax. Ma ñëw pour wax à patriote ba fekkee ne nag dee na xaaraat si Ousmane Sonko mu génn def déclaration naan wéy nangam, def leen nii, def leen nii, yéen a ngay tardel seen bopp. Gis nga Ousmane Sonko, situation bi mu nekk nii, ñun ñoo ko si mën a génne avec la manière. Nañu dem cité Kër Góor gi, ka nekk yor sa drapeau national, doon mbooloo comme ni bu daan ootee ba meeting amee, nu ñoo feesee ba ñu feesee noonu cité Kër Góor gi, ka nekk yor drapeau Sénégal, amul sànni xeer, amul tal pneu, amul baare tali. Ñu def ko pacifiquement. Sa ko defee duñ am dara leen ñu jamee. Boo boobaa ñoom duñ ñu sañ a sànni lacrymogène. Taxaw foofu téye drapeau Sénégal, libéré Ousmane Sonko ba àddina bi yëpp di ko gis. C'est la meilleure solution pour barricade bi jóge foofu këram. Xam nañu ne atte biñ ko atte teguñu ko fenn, moo tax boobu ba tey réagiruñu. Xam nañ dofuñu, xam nañ ba baax atte bi jaarul yoon. Ginnaaw ba ñoo ko set taxaloon, ñoo ko juge setal na ko, point bas. Foofu la moo na yem, waruñu see teg leneen bala andi jëyee ji fi amoon. Donc ñoo war a takku dem ci kër góor gi, jéem leen a booster, yuuxu turu Ousmane Sonko, yor suñu drapeau national, doon fa mbooloo, dinañ dindi barricade bi. Ousmane Sonko dinañ ko may jàmm, parce que ñoom période yi ñu toll nii, ñoom taluñu leneen di fi amaat, taluñu ko sax, parce que seen image yàqu na au niveau international. Donc leneen li des mooy ñu dema pacifiquement, dema ak xel, sànni ñuy xeer, taaluñu pneu, baare ñu yoon, def mbooloo, ka nekk yéen drapeau Sénégal, libéré Ousmane Sonko, dinañ dindi barricade bi par force. Bu ñu xaar nag ba le 25 président génn naan mu ngi wax, après ñuy doog a réagir. Le 25 ba le 29, 3 jours, 4 jours moo dox si diggante bi. Nit ñi dañoo dem tabaski ji, duñ ko tal. Donc c'est maintenant, léegi léegi la. Ok.